Dal leen ak jàmm ci Tas Info. Aboneel ngir dara bañ a di la raw.
W Fédération des présidents groupe WhatsApp ci xibaar yi tey dimanche 4 fan ci mois de juin 2023, 17 heures moo jot ba teg 30 simili ci Ndakaaru. Waa Croix-Rouge génne nañ benn bilan tey di wax ne manifestation yi tàmbali woon depuis le premier ak démb ci àjjuma ji wala démb ci samedi bi, lu mu néew jur na 357 yu ci amee ay gaañu gaañu ci biir Sénégal yëpp. Maanaam bu nu xoolee diggante Dakar, région Dakar ba ngay dem ba Ziguinchor, yooyu yëpp bu nu xaymaa lu tolloog 78 am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti. Ci biir ñooñu 36 ñu ngi bokk ci gendarmerie, maanaam force de l'ordre yi. Donc loolu di bilan boo xam ne mën nañ ko tënk. Kon ñu jàpp ne rek 357 bokk na ci sax benn jigéen bu ëmb. Kon day wane ne bilan bi fort na lool, te loolu gaañu gaañu yi ci nit ñi am lañu dénombré, waaye waxuñu sax ñu ñàkk seen bakkan ak matériel yi nga xam ne yàq nañ ko. FPGW.